Lan la?
Xoola, parce que président bu mu saan a génn day jëmmal président. Waxal. Pourtant mënoon na jóg fallu xa ni par force dañ may jox kàddu. Mais saa bu indépendance amee wala dara, grand sëriñ day génn. Taar boobu moo dem ba tubaab yi sax dañoo naw ci lii. Yéen seen chaîne yi Europe, est-ce que xam nga loolu ñee doon def day dàq producteur international yi? Xam nga loolu?
Waaw.
Mus ngaa gis Youssou Ndour wala keneen ak keneen dem Europe cambal cambal ji di def noonu? Amul. Mais man waxuma ko pour dara, ñoom ay jigéen lañ rek. Mais tey xoola buñ fi ñaata jigéen la fi ñoom Matar Diop suba teel bàyyi jël la yow kese yóbbu la. Tànn bi nga ma tànn man yóbbu ma mooy tax bu ma demee dinaa incarner incarnation boo xam ne kuy jigéen dana ni diw ba beneen yoon kuy demati yóbbu ma. Mais ngay wër Europe mel ni visitu gan, fu ne nga dugg fa, mbeddoo mbedd nga taxaw, bu ñu bisee mbaa du tooy sax. Comprendre nga li mu la wax ni ah mel ni ku yow mooy loolu. Comprendre nga li mu la wax? Mais ay jël bébé Eva laay fal ko gërëm jabari kële. Damaa ne yéen ñi ngeen jël lu si ëpp di ko waxtaane ci réew mi, xale yi di gis seen photo yi ngeen taf ci réseaux sociaux, parce que yéen réseaux sociaux yéen a xew. Ñun suñu doom yi, xoola man sama doom léegi-léeg daf may wan kenn ni ma papa kii diw la, te man duma xam kooku, te man si lii laay liggéey, barki rasulullahi. Yéen léegi ñi ngeen di taf ñuy xuloo di jox ko ma xaw ma noo leen koy waxee, jox ko maajoor xaw ma. Léegi ndax amu leen ñeneen ñoo leen mën a taf ñu xam ne dañuy incarner grandeur? Mais day nga ànd ak jabar kii gaaruwaale kee wax wax boobu, ndax loolu lañ doon soxlaa jigéen? Dama leen a laaj rek.
Non.
Soxlaa wuñ ko lool de. Tey jii xoola boo demee ba Europe yow suba teel musique ni mu toll woo la nga ñëw, Wally Seck ni mu toll nga ñëw ci seenam mu nangu laa yéegal. Bu doon man la damay am beneen comportement, mais femme bi bi muy siiw si ni mu meloon, bi mu demee ba siiw loolu la continuer. Man nii rek am na loo xam ni bàyyi naa loolu. Mais xam nga tey nit ku toog nii gis benn jimboori muy wax nii rek nga foog ni jimboori ku ndaw la nii. Xoola fii aar laa wax de.
Waaw.
Bu ñu amoon paar damay séddu alal. Maa ngi sant Yàlla bu baax, li ma am lebal naa ko Sénégalais yi.
D'accord, Jimbori.
Moo tax tey may toog di wax ñu may déglu.
D'accord, mais Jimbori, est-ce que tamit d'une part ni mu la nangulee man ma nangul la ko, est-ce que doo ko nangulee Mame Ndiaye Savon? Tout à l'heure seetaan naa ko mu def benn vidéo mu ni depuis mu dem Paris ba léegi nit ñi dañ koy woo naan ko ñëwal ñu teral la. Am na ko xam ne États-Unis la nekk, utal na ko invitation pour mu ñëw États-Unis pour mu teral ko. Donc nangul ni Mame Ndiaye lu Yàlla dogal la mu nekk ci réew mi.
Waa xaar.
Xam nga mu nit dem na Paris ba taay kenn woo ko ne ko kaay ma teral la.
Xaara, xaara.
Dem na si Waali ñu teral ko.
Waa léegi.
Donc loo am dans contre Mame Ndiaye Savon, est-ce que jotul tey nga nangul ko nag?
Waa léegi. Waa xaaral ma wax
Nga nangul ko rek yow.
Waa xaaral tuuti ma wax la. Xam nga sànq.
Waaw.
Li nga ma laaj ak fi nga yóbbuwaat wax bi nekkul benn.
Waaw.
Xam nga yow da nga ne ma diw dafa dem ba Paris, dem ci xaritam, wujju xaritam.
Waaw.
Wujju xaritam di gaaruwaale kee.
Jabaru Mouhamed Alla Diop.
Waaw, du noonu.
Waaw.
Ma tontu loo ci loolu lu ko indi nangul ko.
Mais yow yaa fi nekk.
Non, dama ne la jigéen. Waa xaaral, dama ne la jigéenu Sénégal.
Waaw.
Loolu ñu def noonu di ko def ci réseaux sociaux bi nekkul loolu la jigéenu Sénégal wala incarné. Loolu laa la wax de.
Yaa ngi Mame Ndiaye du ngeen jubóo ko.
Non, taraanga waxagu ñëwaguma ci taraanga.
Parce que mënoo ko.
Waa xaaral ma wax la.
Waaw,
Xoola, ñëwaguma ci taraanga, mais dama ni dafa am loo xam ne warul jigéen. Est-ce que xam nga jigéen Yàlla lan la koy doyee?
Lan la koy doyee?
Ñaar la Yàlla di doyee jigéen: bàmmeel ak sëy. Sant ko leneen. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa.
D'accord.
Jigéen Yàlla nee na bàmmeel ak sëy la koy doyee.
On avance.
Est-ce que xam nga jigéen bu toogoon tey ci sa kër yow sa jabar, mu toog ci sa kër, ah moo gën mu dem liggéeyi.
Waaw.
War na liggéey nag.
Waaw.
Tey jigéen bu liggéeyee bàyyi fi njaboot gi. Léegi papa ji liggéey, kan mooy yar njaboot gi? Mun nga indi xaalis, mais boo ñëwee indi xaalis ndax di nga fi fekk jikko buy téye xaalis. Waxewu ma ko pour dara de, fu neex waay mu dem. Man yooyu man du ma xool taraanga bu nit am wala bu nit amul, mais ñun ay artiste lañ. Xam nga luy artiste? Artiste mooy aar li sa maam bàyyi.
Waaw.
Loolu ñuy defalante noonu.
Waaw.
Bébé Eva artiste la, dafa daan jouer lu neex.
Ci bébé Eva, waaw.
Waaw, bu demoon toog fa mu waroon toog si ñoom ñànk topp théâtre am yi, moo gën fuuf muy topp ñu xam ni booy seet sax moom.
Waaw. Waaw. Kon moo tooñ boppam.
Waaw, parce que bébé Eva artiste la, mais ñeneen ñi ngay wax ni du artiste.
Ok.
Du artiste. Lan la? Du artiste de.
D'accord.
Du dara.
Yéen ay jigéen ngeen.
Waaw.
Xam ngeen jigéen lu mu wax lan moo nekk sa ginnaaw. Mame Ndiaye Savon yenn vidéo yi muy def da ngeen ciy gis gaaruwaale mu bébé Eva wala gisoo leen ko ci Rama?
Bon Diagnar, man jàpp naa ne tey diggante Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne moom mooy bébé Eva, ñoom ñaar ay xarit lañu. Parce que loolu lañ daan affiché, ku si nekk da nga doon demalante ki nga xamante moom mooy ci sa morom. Comme man tey jàpp naa ne bu fekkente ne Mame Ndiaye live ba mu def, bu dee dafay gaaruwaale ki nga xamante ne moom mooy bébé Eva, man loolu noonu damaa jàpp ne du yoon, parce que tey diggante ki nga xamante ne moom mooy bébé Eva ak Mouhamed Alla Diop, ñu bëri ñu ci doon wax ay rumeur que ñoom ñaar
Naym, gars yi nee nañ nga yokk sa micro yi pour son yi.
dafa amoon li nga xamante ne ni loolu dañ ko jotoon a sekk.
Zal Touré moo ko wax.
Ko man tey jàpp naa ne loolu bu fekkente ne ni am na, maam waru woon a toog di def live. Naam dëgg la nag, moom moo xam lan la sekk ak waa côté bee, waa côté jabaru ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Alla Diop, ba mu koy tagg di ko sant di yëkkati yenn kàddu yi. Ba tey keneen ki jàpp ni xëy na ni tey moom lay viser li Jimbori wax, war nañoo dépasser léegi stade boobu noonu, parce que tey Mame Ndiaye Savon ak lu ñu munti wax, Mame Ndiaye nekkatul léegi n'importe qui, moo xam fii moo xam international. Tey boo waxee tey Mame Ndiaye ñëpp ràññee nañ ko, ko war na xoolaat léegi naka lay communiquer, waaye xoolaat aussi naka lay jëflanteel, parce que tey bu fekkente ne da nga am ay àndandoo yu bees ba tax na nga fàtte démb ña nga doon àndal, wala tey maa ngi Europe jiw moom moo fi nekk, xaaral ma waxal ko tey ay baax baaxam, ba tax na nga fàtte ni ëllëg di nga ñibbisiwaat fi nga xamante ne ni moom mooy Sénégal.
Waaw.
Comme man tey jàpp naa ni diggante boobu la nañ ko rafetal, loolu moom moo gën, mais nañu bañ a focus si li nga xamante ne ni moom mooy jéem a yàq diggante Mame Ndiaye Savon ak fee. Moom Mame Ndiaye bu fekkente ne ni moom moo def loolu, na jéem a jénnaat rectifier waat, leeral que ni waxeewul pour vexer bébé Eva, mais dafa waxee rek parce que teranga gi nga xamante ne ni loolu lañ ko nekk di defaral fële ci Paris, xëy na loolu moom moo seddu xolam ba tax na mu waxee nenn ñi. Mais ma jàpp ni diggante ñaar ñooñu moom xiiroo ngaayoo man góob ma Jaañ naar am na ci, parce que ku xam Mame Ndiaye Savon xamee ko ak bébé Eva.
D'accord. Kuréel noonu nga ko jàngatee yow wala jàkk nga ni seen problème ñoom ñaar am na?
Non, loolu laa ko jàngatee parce que Yàlla mooy xool li ko neex. Lu mu namm def ko ci jaam. Mame Ndiaye Savon li ko Yàlla may nañ ko ko nangul, Yàllaa ko defal loolu. Dëgg la, mais am na loo xam dafa rafetul. Nit da ngay mën sa nit. Koo xamante ne dafa bàyyi ñëpp ñëw ci yow Jaañ naar.
Waaw.
Bébé Eva bàyyi na jaayam ñëw, événement bu jotee mu ñëw jàppale Mame Ndiaye, ñëpp ñu ngi koy gis. Di nekk ak moom di feccandoog moom.
Waaw.
Nit da ngay mën sa nit, am na loo xam dafa rafetul. Bu ñëwee demee Mouhamed Alla Diop présenté na ko jabaram, mais nu yoon teeg jabaram jeex na. Na xool ndax vidéo bi moo xaw a ñaaw.
Waaw, mais vidéo bi moom, waaw, am na lu muy wax. Vidéo bi dafa am lu muy wax te Sénégalais yi nañ bàyyi dof dof loo mi nag, am na lu muy wax.
Bien sûr que dafa am lu muy wax parce que li mu wax ñëpp dégg nañ ko.
Waaw.
Te li mu wax ñëpp dégg nañ ko fii, dara mënu fa feeñ parce que lépp lépp ne fàng lu te lu ne fàng kenn du ko jeex.
Waaw. Waaw.
Dëgg la.
Am na loo xamante ne boo koy def da ngay xool parce que lu bon bon da nga ne kii dafa bàyyi ñëpp ñëw ci man. Gënoon na metti te bi muy ñëw ci man mi ngi dégg lu ne, mi ngi gis lu ne, ñu naan ko Mame Ndiaye lii, Mame Ndiaye lii, mais teewul dafa bàyyi lépp ñëw toog ci man. Kon am na loo xamante ne du ma nangu di ko def yenn yi parce que lii dafa ñaaw. Ndax dafa ne fàng instant yi Jaañ parce que li Mame Ndiaye def moom wax dëgg Yàlla man ànduma ci. Yàlla teral na ko nag, nangul naa ko ko, keneen ak keneen ku dul man nangul nañ ko ko. Mais il faut mu defaraat communication. Mame Ndiaye du li muy communiquer baaxul dara. Il faut mu defaraat communication am, xoolaat ay entourage am parce que am na loo xamante ne bu la Yàlla teralee nga nekk benn kilifa ci réew, nga am ay millions, am na loo xam da nga koy toogee taxawaaloo ko parce que Yàlla du nit ku nekk lay teral. Li ko Yàlla jox nii ak li mu am nii du ku nekk la ko Yàlla di jox, mais bu la ko Yàlla mayee nag il faut nga toog xoolaat sa toogaay, xoolaat ni ngay communiquer, defaraat sa toogaay, ndax nit amul lu dul nitam. Man lii ànduma ci vraiment.
D'accord, jërëjëf. Ñu ngi nuyu bu baax a baax sunu xarit bi nga xam ne moom moo di Ndeye, mi ngi ñuy suivre depuis Golf Sud. Jërëjëf Ndeye, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu tamit sama xarit Zal Touré, ah ma xam ne garde corps professionnel la.
Mais kii Zal, waaw.
Fan yee passé moo fi
Zal Touré.
Waaw, Zal Touré nekk na nit ko xam ne nit ku dëggu.
defoon vidéo rek di wax. Waaw, nit ku baax, mi ngi lay nuyu, mi ngi lay nuyu.
Zal ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, Zal maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw.
Nekk na nit ku dëggu. Et puis Zal Touré, ku mel ni Zal Touré lu muy wax yéen da ngeen ko war di déglu di ko consommer.
Dëgg la, borom baax la de.
Xam nga réew mi tey léegi lan moo tax mu changé nii?
Lu tax mu changé?
Comme ñi mën communication, saa bu ñu waxee dañ leen di jiiñ soxor.
Dëgg la.
Xam nga tey diw day yàq der. Est-ce que xam nga kan mooy yàq der?
Kan mooy yàq der?
Jaaykatu xeesal yàqkatu der la.
Ci ban anam la yàqee der?
Waaw, dëgg la, dëgg la wala tey
Parce que da la koy jaay ngay diw.
Jaaykatu xeesal nu muy yàqee dara?
moom ànd naa ak yow
Ñaata meer ñoo gaynde fi?
Ëpp na.
Waa léegi déjà de un. De deux, boo ci bëggee boole ay live di wax naka su dul noonu, xanaa am la jigéen saa buy wax bu ko ñëpp dee seetaan moo représenté jigéen ñëpp.
Dëgg la.
Góor saa boo yëkkatee sa kàddu lu mat 10 nit wala 15 nit nga ne oh rek ñëpp ni tekk. Bu dee góor nga jàppal ni yaa représenté góor ñëpp.
D'accord.
Jigéen tamit noonu. Man foofu laay waxee.
D'accord. Leer na, kàddu yi leer na.
Ok, ñu avancé.
Comprendre nga li mu la wax.
Ñu avancé, waaw, d'accord.
Parce que man topp kaa du ma wax si vie privée. Si def-def laay wax.
Ok.
Parce que yéen ñii deful, xam nga yow defoo, kura deful.
Dëgg la.
Mais ñooñu di def noonu, ngeen nekk fi di wax, jàpp leen ni ñooñu ñu ngi leen di defaaleel yéen.
D'accord.
Acca.
Jërëjëf.
Ca kanam.
On avance, Jimbori, ñu wax ci actuellement nii vidéo bi nga xam ne elle est en train de défrayer toutes les chroniques ci réseaux sociaux yi. Moom mooy danse et ambiance de ouf, le nganale de la maman de Mia Guissé, une artiste qu'on ne présente plus au Sénégal. Gis nga ko, Rama Koura, gis ngeen ko. Vidéo la boo xam ne ñëpp ñu ngi ciy wax naan lii est-ce que yoon la ci koo xam ne ya ngaa yóbbu sa yaay Makka. Ah Jimbori ki da nga koy coupé rek bañ koo tontu. Ñu ngi lay ñoom ñoo ko tey, ñu ngi lay di la seetaan, mais boo leen jëlee da nga leen encouragé, bu leen faale. Ki nga xam ne moom moo di yaayu Mia Guissé te artiste bii di Mia Guissé yóbbu ko Makka mu dem ñëw, sunu yaay jooju ñëpp rafetlu loolu, kontaan ci. Mais bi mu ñëwee dañoo gis ay influenceurs ak ay yenn artistes nekk fa di ambiance, di xumbaay di mbumbaay. Mu mel ni kii jugeewul ci yonent bi, ñu waroon koo jàngal ay xasaayit, ah, wala jàngal ko bindu mag ñu baax ñi, wala ñu jàngal ko ay tabala, woo ñoom Mohamed Alla Diop ak ñu mel noonu. Mais dañoo gis ni daal vidéo bi gën a viral moom mooy ambiance ba fa amoon, ñu mel ni ku nekk ci soirée. Donc loolu ñu ngi koy lancé bu baax a baax moom Mia Guissé ci réseaux sociaux yi. Donc Jimbori, yow Mia Guissé ak ay polémique gu yóbbu na yaayam Màkka, ñëw na, ambiance am ca kër ga, du ñàkk di nga ci am jàngat boo ci def. Jimbori, da nga bàyyi téléphone boobu, ñooñu lañ lay décourager rek.
Non, xam nga man bu yóbboo yaayam màkk, yaayam dem màkk ba ñëw. Yaayam moom parce que ñëw leen fii nii yaayam moo doon ambiance, déedéet. Ñan ñoo doon ambiance?
Ay invité.
Ay invité am. Ñan ñooy ay invité am?
Ña fa nekkoon.
Mooy musiciens yi. Du noonu?
Influenceur.
Ak influenceurs yi. Musicien bu defee yëfu musicien, influenceur def yëfu influenceur, loolu wàcc na de. Mais damaa defa ni dañ leen a tabaxal grand théâtre.
Ñu war ko faa defee.
Yaakaar naa ko de.
Waaw.
Mais boo demee ba si xàmmeewoo grand théâtre rek, kër jàmbur yeeg xew yeeg jàng yi, yaa ngi dégg, ñii di musique dañ leen war a musical ñenn ñi. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Ñii di musique, ñenn ñi dañ leen war a musical. Ñi ñu doon musical, ñii déglu musique ñoo war a jàpp ci Yàlla musical ñii def musique. Parce que boo demee ba xàmmeewoo bu ñu bojj ak bu ñu boxam, yaa ngi dégg, foo xam ne nga ne la màkk ngay musique ngay fecc, bu fekkee loolu am na fa. Ba pare man su fekkoon ni nit daf maa woo si nga ne la màkk ak sa yaay, même bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Bu dee yow, est-ce que ñoom wax na leen lii bu ko fi kenn def? Wa ilaa ki la invité commencé ko, wala yow nga commencé ko te mu rus laa wax ni arrêteel. Xam nga Mia, nit mun na ko faa def mu rus laa wax ni lii bu ko fi def, yow nga continuer di def. Ñaar yooyu moo fa am. Mais wax dëgg Yàlla, kuy musique moom bul xaar sax ñu yedd la. Yow yaa war a xamal sa bopp ni sa musique bii pour Sorano la, pour grand théâtre la, pour spectacle yi, affaire yooyu. Mais munoo dem ba ci nganale Màkka di fa spectacle, di fa def leneen lu yuwul ak liñ la fa woo. Ña ko fa doon def juum nañ. Te tamit defe naa Mia bi mu leen woo, woowu leen, fekk si wuñu Mia si spectacle.
Waaw.
Mia daf la kum fa woo, leer na ma ni daf laa woo ne la sama yaay moo jóge màkk. Kon woote bi mu leen woo, ñoom ñoo xamul ci lim leen woo. Même Mia bu ko doon def, ñoom waruñu ko def.
D'accord.
Mais ñoom ñëpp àndandoo di def benn defakaan bi.
Ok.
Parce que sénégalais moo bindoo noonu, ñu si bëri boo nee leen da ngaa mën a fecc ci géew, bala ñoo génn géew bi puub fa.
Manière dégg nga Rama, d'une manière très ramassée vite fait, parce que waxtu woo jeex na.
Comme ni nga ko waxee, Diagne Naar, mu nekk image yoo xamante ne Ba ko nit ñi gisee daf leen a choqué, parce que tey jàpp nañ ni nit ki bu jugee fi nga xamante ne moom mooy Màkka, souvent dañoo wax ne sax nañ ko def lu simple, xam nga, wàccel boroomam kaamil, nit ñi ñëw ziyaare si, naan seen ndoxu zam-zam, ku ci nekk ñu ñaanal la.
Vidéo yi, waaw.
Après Voilà, ñu tagg yonent bi.
Tagg yonent bi.
Bu ko defee ku nekk mën a ñibbi këram, parce que genre yi nii loolu lañ ciy bañ. Gaa dëgg la, Mia tey célébrité la, invité na ay xaritam, invité li nga xamante moom mooy ay influenceur, waaye Jaañ naa nekk na image boo xamante ne ni image bu ñaaw la, parce que tey man du ma balaa mi Mia, mais ñoom ñiy dem ñoom ñoo waroon defar li nga xamante moom mooy seen toogaay, parce que ñoom tey xam nañu bërëb bi ñu dem nekkul pour xumbaay, nekkul pour mumbaay. Naam dëgg la, amoon na fa sax ay tabala, mais mun ngeen fecc sax comme ni ñuy feccee li nga xamante ne ni moom mooy fecc tabala, waaye di fecc ku si nekk daal di manière di wane ni waaw, man maa dàq fecc, voilà, di wane ni man maa dàq fecc. Loolu noonu nit ñi dañ koy ñaawloo bu baax a baax. Et j'espère que ni Mia bu yóbbaatee encore waajuram, bu boobaa dina xool bu baax a baax naka lay veiller pour que mbir mi demee li nga xamante ne ni noonu la ko l'islam bëggee, mais ñu bañ koo def ay affaire de xumbaay mumbaay, ku ci nekk di fecc di wane ni man maa dàq fecc sa morom.
D'accord. Koura, ban lecture nga am ci vidéo bi nga ne lewee?
Image yi kenn rafetlu ko vraiment, parce que Mia mi leen invité sax moom tiit na, bett na ko, parce que xalaatul woon na ñoom dinañ ñëw def ci lii. Ay tabala nag, ay tabala la, mais dafa fekk mbalax gee saf rek. Mbalax gee ëpp doole saf, moo tax ñoom ña fa nekkoon ngéwee la, mbalax gi saf, ñu topp yaakaar na ñu ngi Grand Théâtre, ñu ngi Wally Seck wala ñu ngi Sidy Diop, xëy na loolu lañ jàppoon rek. Mais nañu nganale màkkee léegi moom vraiment li ñu ciy def moom dafa ëpp. Nañu xoolaat bu baax nag, ku dem ba ziyaara yaa Rasulullaay, dem ci Kaaba ga, laal Kaaba ga, ziyaara Seydina Muhammad, soo ñëwee war nga xool neneen looy defaree lu dul nii. Nañu xoolaat image yi bu baax, di xool nit ñi bu ñu jógee màkk ni ñuy defee seen ganale jaay.
D'accord, jërëjëf, kontaan nañu ci sénégalais bu baax. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax sunu grand Zal Touré. Ah, kontaan nañu bu baax, nee na ma jaay seen plateau bi, c'est super, ñu ngi leen di seetaan.
Beaucoup, Zal, ñu ngi lay
Merci beaucoup, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Je remercie vivement sunu sponsor bu bees bi nga xam ne mi ngi waaj a ñëw, Fallou Bousso Télécom. Doon na xale boo xam ne dina yëngal réew mi nag, xaar leen ko bientôt, li mu nar a ubbi ci place boo xam ne tout ce qui est produit Apple ci lay yëngatu, donc xaar leen ko bientôt. Mais li ma ci naqari rek wala li ma ci gën a tiit rek mooy buzz moo ci nar a am ak ay wax yu sew, parce que xam naa booy bi am na yu muy créé te dafa am fit. Bëgg naa tamit Rama mii nga dimbaleel ma ko ci iPhone. Sonn naa lool ci kii.
Wallaay jox leen ma iPhone, damaa sonn de.
Sonn na ci
Redmi laa yor te damaa bëgg iPhone, wax dëgg fa neex Yàlla. May leen ma iPhone nag.
Fallou Bousso Télécom, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, sunu xarit bi donc.